Waaw, jërëjëf sëñ Seex, jërëjëf sëñ Galas Amar ci kàddu yu am solo yi ci diggante sëñ Moustapha ak xasida yi. Loolu mooy diggante sëñ Moustapha ak sëriñ bi rek, ndax moom daa jeexoon takk ci sëriñ bi. Niñ ko ñoom sëñ Soin bi doon wax ak sëñ Moustapha Saleh, àll ji sëñ Abdou Lahad yoroon da ko wàll, da ko sottee ci moom. Ndax sëñ Abdou Lahad lañ xasida ni mu ci meloon, sëriñ Salih tamit xasida ni mu ci meloon. Ni ngeen ko waxee léegi, mu baagante si diggante kenn ku ne mu root ci yow loolu. Moo tax mu demoon dayo. Xam nga ñetteel naa léegi nee na xasida yi ak alxuraan ji moom du ko wutal ay dog, moom ndoxum naan la ko def rek. Bu maree naan, bu mandee bàyyi, bu maree naanaat. Kon diglu gi itam amul ko woon ab xam ne, xam nga teewlu gu mel noonu nga xam ne mënu ko booleeg dara, naan kafe sax ni muy xam ne mënu ko booleeg déglu xasida sëñ bi, loolu maqaamam kawe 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 la. Te loolu lépp li ko waral mooy dafa xam fi sëñ bi waxe, dafa gëstu ba xam fi sëñ bi waxe ak li muy wax. Kon mooy xam-xam biñ dikkoon léegi. Ndax fi ne nii moom saa booy wax rek maanaam mi moom lay teewlu moom ak sëñ bi tolluwaay yëpp tolloon di ko wax. Te loolu lépp da ko roote ci ni mu doon gëstoo ñi nekkoon ak sëriñ bi, ba leen lu nekk mu xam waxtu woon la ko xasida gën a mu xam waxtu woon la ko sëñ bi def, lu taxoon mu def ko ci sabab boo xam ne moo tax mu def ko. Kon noonu la ci meloon. Ba tax na ku mu xam ci ko Sëñ Moustapha ay xaritam ci xasida la ko daan natt. Koo gis mu jaxasoo ak Sëñ Moustapha yenn jaxasoo yi ñaare boo xoolee rek am na wet gu mu mën ci xasida, mooy muy durus ko wala yëkkati ko wala mu xam ak bëggam ci moom sax donte. Waaw, te loolu lépp ne day dellu ci sëñ bi rek, ndax mos naa ko dégg mu ne am ku koy wax naan ko murid yi da léegi dañuy jàng xasida yi di ko ci wax yu bari. Mu ne waaw, xasida yi moom dañuy sëñ bi, te sëñ bi xol bu nekk da caa demal boppam. Nee na sëñ bi xol bu nekk da caa demal boppam. Daana ñun ñi ñu jaar la seen diggante ak sëñ bi, ñoom taalibe yi bu ñu nekkoon ci mbedd yi nii, maanaam du wàññi dara ci pas-pasu taalibe yi ci misaal, ndax sëñ bi xol bu ne yëpp li wu ca da caa demal boppam. Daana nag loolu moo indi kenn ku ne am ci yëg-yëg yooyu ñu ci am, taxawaay yooyu nga xam ne moom la ci am. Loolu mas naa ko dégg ci nga xam ne boobu maa ngi toog bi koy wax. Kon suñ see xam naa loolu ay jàngat la woon ci waxe suñ galas bi nga xam ne moom da daan jàngat suñu soin ni mu ko waxee.
Waaw, dañuy bàyyi suñu soin mu jàngat bi ñu doog a ñëw tamit.
Waaw, xam naa ne kàddu yi suñ galas yi moom ñu ngi koy sant bu baax, ko ñaanal suñu borom sàmm. Man de yaakaar naa amul ma ci commenté, dama ci yéemu rek. Dama ci yéemu rek ndax dañuy gën a xamal rek sëñ Moustapha ni mu meloon ci bëgg gi mu bëggoon xasida. Loolu lépp nag bëgg sëñ Tuubaa rek moo ko waral. Ak it di warewaat rek ne ba mu tolloo ci war a gëstu, gëstu na lool. Ndax sëñ Moustapha boo masaana toog ak moom muy wax ak yow ci sëñ Tuubaa, da ngay jàpp ne dafa doon dund ak moom. Moom dada ciy nettali nettali yoo xam ne daan na nettali loo xam ne sax da nga xam ne nit mënoon naa jamonoon teg sëñ Tuubaa te du xam loola. Te loolu moom bari na, te yu baree bari leer na ci. Ndax ñi doon dund ak sëñ Tuubaa da ngay gis koo xam ne dama dund ak sëñ Tuubaa rek la mën a nettali. Moom nag dafa boole ñëpp liñ dund ak sëñ Tuubaa mu dund ko ñoom. Cheikh Mahamadul Bachir yaakaar naa ne 1912 ba 27 njaareem la ko nekk. Te amoon na taxawaay sëñ Tuubaa boo xam ne xawees woon na koo mën a jàppe ne bëkk néegub sëñ Tuubaa la. Kooku bu ko sëñ Moustapha fréquentation boo xam ne ni moom moo ko ci jublu, moo ko jubloo jege ngir xam sëñ Tuubaa, dana ci xam lu bari. Te fekk na it booba sëñ Mouhamadul Bachir lam wa xamoon sëñ Tuubaa lépp ma ngi ca moom, nga xam ne day mel ne barki démb la ko gëj a gis. Sëñ Moustapha di ko laaj, mu di ko tontu, mu jóge fa lam xam la ko sëñ Bassirou xam wax ko ko, mu dem sëñ Mad Lamin Jóob Dagana lam xam wax ko ko, keneen noonu, keneen noonu, keneen noonu. Waaye itam mu jëlewaat lu baree bari ci soxna Fat Jaxate. Soxna Fat Jaxate bi nga xam ne moo doon maamam. Man mas na maa wax ne ma soxna si daan tari rek la ma waxoon, ma soxna si da daan tari rek. Da daan tari tari tari. Nee na yenn saa yi ma ne ko looy jàng, mu leeral ko. Nee na ma am na léemaay gone yu baree bari yoo xam ne nii ci soxna si laa ko mokkale. Ndax soxna si fu masaan toll day tari rek. Yenn saa yi nee na ma jàpp ci mbubbam ne ko looy wax, mu leeral ko, mu leeral ko. Soxna Fat Jaxate def na ci moom lu baree bari, def na ci moom lu baree bari, xamal na ko lu baree bari it sëñ Tuubaa, xamal na ko lu bari itam ci doomi sëñ Tuubaa yi, xamal na ko lu bari ci seexi sëñ Tuubaa yi.
Te xam nga sëñ Soxna Faat Jaxate amul woon sago ci sëñ Moustapha. Daanaka boo xoolee li des loo sëñ Moustapha Saliou Touba Njaareem ba mu defa fa lépp, loolu jubluwaay Soxna Faat Jaxate la. Ndax soxna si moom li feeg mi ngi doon Njaareem bëggul woon sëñ Moustapha génn dem fenn. Waaw, sàkkuloon na ko itam ak ñaan ci turandoom, ndax mook turandoom yaakaar naa 5 at lañ nekk ci àdduna. Waaye am na yoon wu mu ñëwee Njaareem moom sëñ Modou Moustapha woo xam ne soxna si sàkkul na turandoom moom woowee woo xam ne te damaa jëlal lool, ndax wax nañu ne bi sëñ Modou Moustapha yégée ne sëñ Saliou tudde na ko doom, bég na ci mbég moo xam ne nii bu sëñ Moustapha dundoon ci àdduna te defu dara it kenn du ko gën. Waaw, maanaam bu dundoon ci àdduna te defu dara, jàngu liggéeyu defu dara it kenn du ko gën. Ndax sëñ Modou Moustapha dafa am nu sëñ Saliou tolloon ci moom, dafa bëggoon sëñ Saliou. Xam ngeen ne bi mu koy tudde doom boobu sëñ Tuubaa ngi fi, loolu kenn xamul lu mu doon. Am na sax ñuy wax ne du sëñ Modou Moustapha moo ko tudde doom ci, sëñ Touba moo bind aw kayit jox ko ne ko nañ ko tudde. Muy sëñ Moussa, sëñ Sall ambassade bi nga xam ne 1926 la gën a àdduna, daanaka ci mujjantalu sëñ bi. Am ñu ne sëñ loolu sëñ Touba ko def, ndax kon sëñ Touba moo amoon yéene tudde sëñ Saliou doom, jaar la ko sëñ Modou Moustapha wala. Waaye li ci mën di am, wax nañu ne biñ ko laajee sëñ Modou Moustapha dana man de sama wàll moom laa ko tudde. Biñ ko laajee ndax sëñ Saliou nga ko tudde, dana man de sama wàll moom laa ko tudde. Ci ginnaaw sëriñ bi itam nga xam ne booba sëñ Saliou dafa toll ci jàng, diggante bi mu amaat ak moom bi mu noppee am njàngam te mooy 1934 di bay di ko yot. Sëñ Modou Moustapha da daan def lu muy def ci yoon wi, rakkam yooyu nga xam ne ay gone la da leen daan woo laaj leen seen xalaat. Waaye sëñ Saliou nee na buñ daan dem mook sëñ Souhaïbou, sëñ Abdoulaye da leen di wax na leen bu ñu demee lu mu wax rek nañ na ko loo def baax na. Maanaam nga xam ne bëgguñu woon am ay xalaat, bëgguñu woon la ñuy wax, loolu sëñ Saliou ko nettali. Waaye nee daa am bis sëñ Modou daal koy joxañ na ko yow de li suñu baay bëgg kenn gën la ko xam. Joxoñ sëñ Saliou, waaw, te booba sëñ Saliou mi ngi nekk gone ci biir doomi sëñ Tuubaa. Mu ne ko yow de li suñu baay bëgg kenn gënu la ko xam. Kon cofeel gi sëñ Modou Moustapha amoon ci moom, bis bu xëyee ñu ne ko sëñ Saliou mii tudd na la doom, kon loolu kon xam na ne bu ko soxna Faat Jaxate fàggul woon ak ñaan itam, sëñ Modou Moustapha dana bég ci moom ba def te moom la muy def. Jàpp naa ne nag loolu moo topp sëñ Moustapha ba ni mu mel ci sëñ Touba, mel ko ci yoon wi, mel ko ci xasida, ba ndax ni mu ko waxee nii, sëñ Moustapha am na daaj yoo xam ne sax ginnaaw Yàlla moo ko gardé. Waaw, moo ko xam, moo ko gardé, ndax yi mu doon enregistré loo sëñ Mayib, nga xam ne moom du fortaatu xasida yi, fortaatu wu ci dara. Maanaam xasida gum la wax ne sëñ Touba fii la ko bindee, loolu amul laajaat, noonu la demee. Xasida gii bind na ko fii, bindaat ko fii, lii la ci yokk, lii la ci wàññi. Ni ko sëñ Galas Amara waxee, daaj bii nii la ko daan jànge, daaj bii nii la ko daan jànge. Waaw, ndax sëñ Saliou bi ñun bi ñuy nekk njurul mosoon nañoo dégg ci moom mu wax ne sëriñ bi bi muy nekk ci géej gi daan takk ndigam di taxaw di jàng. Loole mi ngi ñu ko doon wax ci bi ñu doon roy daaju waa Kër Sëñ Masamba. Ñun bu ñu daan répété dañ daan toog, waaye fekk gam ñu fekk ñu toog, mu jàpp ne nii lañ baaxoo jànge ginnaawam. Maanaam mel ne daal bu fi ñëwee dañuy taxaw, bu demee ñuy toog. Ci lañu xamal ne nañ cosaanul njàng mi moo doon taxaw. Mag ñi dañoo dem ba attantuñ taxawaay bi ñuy toog, waaye daan na wax ne sëñ Tuubaa ci boppam bu ko doon jàngulu, bu ko doon jàngal boppam day taxaw. Ca la waxee ne ba muy nekk ci géej gi danaan takk ndigam di jàng. Waaye gis nga sëñ Moustapha li mu ci yokk wan sax daaj bi mu daan jàng, loolu day mel ne kon ab jiitoom, ab gëstoom jiitu na ñun liñ xam lépp. Jërëjëf.
Waaw, macha Allah, jërëjëf sëñ Souhaïbou Mbacké Ndoye, macha Allah. Bu defee sëñ Moustapha Salif Diouf rek nga ñëw ci lu gàtt, ñu ñëw ci ñetteelu thème bi incha Allah.
Waaw, Cheikh Mouhamadul Moustapha ak xasida. Loolu du kéemaan, ndax itte ji mu ko joxoon ak pas-pas bi mu ko joxoon, lii ci Cheikh Mouhamadul Fadal wax te daa dund ak moom, doy na sëkk ci ku bëgg a xam, doy na sëkk it ñu xam ne jox na ko pas-pas ak itte joo xam ni ña fa àgg bëriwut. Waaye man foofu damay wax na rek ginnaaw ay gëstoom, li mu ci am dëgg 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 dëgg, maa ngi gëm ni nag ci Seydina Serigne Saliou la ko jële, ndax nag na ngeen xam ni Seydina Serigne Saliou moom ndem yéen ñii di ay doomi ruuxam di ay tarbiyam, yéen lay yéege ci xasida yi ba adduna xam ni ñëpp ci seen ginnaaw lan topp, rawatina jëmmam ak ñoñam. Mbaa xam ngeen ni Cheikh Mouhamadul Moustapha li ëpp ci ak mujjam fatoom yooyu, waxtu wu fatoo daa am xasida gu bees gu mokkalagu, mu fatu suba ba ngoon ngir mokkal ko. Li ëpp ci ay fato mbindum sëriñ bi lu agsi fi moom te mokkalagu ko, mu fatu suba ba ngoon jaral na ko 3 fan ngir mokkal ko. Ni ko sëriñ Soy bu waxee ne la demee. Loolu doyoon na sëkk. Xasi bayitu xasida woo tudd fi kanamam, woo tudd fi kanamam dana xam xasida gi bayit wi ci gën xasida la dëkk. Soo ko digloo mën naa tari xasida ga ba mu jeex te du la laaj benn téere. Loo ci géeju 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 mën na laa tudd bayit yoo xam ni keroog ngay njëkk a dégg woowu bayit, na ngay njëkk a dégge bayit wi na la la xasida gam nekk di réere. Waaye loolu ba tey du kéemaan, ndax sëriñ Abdul Ahad mi nga xam ni soo ko soobee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha doo ko fi génne, ndax boo ko génnee da nga dul xam foo ko jëmee. Moom daa wax ni daana mokkalandoo 1000 bayit par bis, 1000 bayiti xasida daana ko mokkalandoo yu mësta gis par jour. Kookee nag ku ko def nii ko Cheikh Mouhamadul Moustapha def, loolu la tuumal ci xasida rek am na lu mu ca bàyyi. Digg ma xasida moom li ngeen ci wax kenn mënta wax lu ko féete kaw. Daana wax ni it ci mujjëm booba li ko sabab daa am ci niti nguur yi ku ko indiloon xar yu baree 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 bari, xar yu baree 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 bari. Biñ ko waxee ni ko dafay indi ab lim, mu ni nan ko delloo. Nit ñi jàpp ni xëy na daa xamul, ñu wax ko lim ba nu mu toll, mu ni nu mën a toll rek na del. Man gétt ñaar rek laa ci soxla, goog alxuraan ak goog xasida. Te yéen ñi ko miin xam ngeen ni fu ngeen ko mës a fekk xasida yi ak alxuraan ji moom ab jal lay doon. Te buy wax ak yow ba yëg ni sa xel lii muy wax sa xel lañ koy sikki sikki sàkk wetu ndijoor wala gu càmmoñ, lu mu ci geesu téere bu mu njëkk jël, moo xam alxuraan la moo xam xasida la, bu jàngee bayit woo boo déggee xaraab da nga xam ne li ngay sikki sàkk ci sa xel demewut ni nga ko foog. Ndax bu ne ay téere bi bu dee alxuraan aaya bi moom ca kaw la koy jàng. Te bu sikki sàkkaane li muy wax réer na la sax, bu noppee da koy tekki nga dégg. Waaw, bu dee xasida la jël itam, bu jàng bayit wi ca kaw la koy jàng, nga xam ne boo xamee dara ci li muy wax day continuer, waaye boo ci xamul dara day taxaw tekki bayit wi ba nga xam ne yow li ngay sikki sàkk ci sa xel demewut ni nga ko foogee. Noonu la jekko woon alquran, noonu la jekko woon xasida sëriñ bi, dara musu ko génn, waxam jëpp alquran. Waaye doy na sëkk itam ni ko sëriñ Cheikh waxee, ku dem ba alquran ak xasida yam ak yow ni ndoxum naan, naan moom amul kenn ku mar te yëgoo ni mar. Soo maree naan dong ngoy mën a fa caajo, waaye soo mandee it waaw mi ngo. Kon kooku fi mu tegoon alquran ak xasida moo kawe. Waaye fi mu teg sëriñ Tuubaa rek ko koy wane, fi mu teg sëriñ bu mag bi rek ko koy wane. Cheikh Mouhamadul Mourtala mii bari na jotaay yum daa ànd ak moom ci ngan yi daa génn dëkk bi. Am na ci ngan goo xam ni kilifa gu mag gu amu tur lan gane ci, gu amoon doole yi àdduna. Bi Cheikh Mourtala ñëwee ñu dalal ko ci saal bi, kilifa googu ñëw fekk si ko ci saal bi ñu ko dalal. Cheikh Mourtala jug, kilifa gi nuyoog moom te su jootut. Cheikh Mourtala, Cheikh Moustapha di ko bàyyi xel. Bin maslaa ak Cheikh Mourtala ba toog, ñi ànd ak moom ñëpp ñëw di ko nuyu, waaye ku nuyu kilifa googu da nga koy sujjootal. Bi sëñ Moustapha ñëwee jox ko benn loxo, da di koy nuyu nuyu bu dëgër, da di dem toog fa mu toogoon. Bi kilifa gi duggaatee ci biir, sëñ Mourtala di ko ah yow de da nga bëgg a yàq sunu bi, damaa gis ni ñi ko nuyu ñëpp dañoo ko sujjootal, waaye daa mel ni defoo ko. Mu ne ko waa man ku sujjootalul doomi sëñ Tuubaa du ma la sujjootal.
Man ko sujjootulul doomi Sëriñ Tuubaa du ma la sujjootal. Waaye wax nañ ni ko sëñ Murtala seetloo ba wax ko ko, ndekete kilifa googu na la ko seetloo. Ban demee ba yeweeku ba muy yewi mbooloo mi, ñi ànd nag Cheikh Mourtala, kenn ku ne cër bi mu la yewee da ko doublé ba muy juróom mu yewee ko. Waaye sëñ Mourtala, sëñ Moustapha wane ni moom nii mu mel nii rek, nga xam ne adduna moom da ko woon ginnaaw. Cër yëpp la delloo Cheikh Mamadou Mourtala. Ca la xamee ni nekkate moos kii doon na seetlu lim def.